ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Loolu ngay wax waate. Thier, demal foofu rek, Thier, demal foofu rek. Thier. Non, non, xool, non, kaddu njaal, une minute rek, kaddu njaal. Taxaw, non, demal, demal, bul taxaw, demal noonu. Taxaw, demal
Guy gi defal nànk, guy gi guy gi defal nànk rek.
Xool ñu ma ne ñëw na avancé, na avancé nii. Xool ñëw, avancé nii tuuti, ñëw.
Xoolal, kaddu njaal, une minute.
Xool ñëwal ni.
Après bu demee kër ga nag mu wax ci làmb ak yooyu.
Mbër kaay nii, kaay nii.
Moo fi lépp la ñuy wax fii, moom xam na, moom xam na ngay xaar taxawal.
Kaay nii. Moto ko puso.
Waaye Serigne baa ma xam nga lu koy xaar waaye ah.
Waaw, taxawal ni.
Da baa ma dem ba toog rek mooy loolu.
Moo xam
Waaw, kaddu njaal daal ci làmb.
waaw, kañ toog fii rek, damay ñibbi, gaañ sonn na.
Loolu waaw, mais mooy loolu nu mu demee la.
Wala kii wala njool bi, wala njool bi.
Mooy loolu nag, ñu dem ba kër ga benn yoon.
Billaay xam nga rek te fee gaa yi koy xaaraat, soxna yaa ngi koy xaar te man ma yàkkam damay ñibbi.
Mais kaddu man kaddu njaal rek. Serigne, jël nga une minute ci li ngay wax nii.
Ça va ah gars yi, maa ngi lay nuyu mbër.
Pare nañ bu yàgg.
Waaw, maa lay fay Serigne, di la nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Macha Allah, avant ñu ñëw si làmb jeeg yooyu noonu, da nga doon waaj bis di ànd ak sa coach ba démb sa coach moo ànd ak yow fi nga xamante ne mooy arène nationale. Yàlla may la ndam, tey nga yeewu dégg ni moom soxnaam dafa wàcc. Yaakaar naa sa victoire sax ni nga ko doon savouré woo ko tey. Yan kaddu njaal ngay indi ak lan ngay wax si ki nga xam ne mooy sa coach bi?
Waaw, dëgg la, comme nu nga ko waxee rek, sunu président écurie Père Ndaw, mu nekk koo xam ne moo ñu yar. Moo ñu yar, maire bi tamit moo ñu yar, ndax maire bi sunu yaay la, sunu lépp la.
Ndeysaan.
Waaw, doo boo xoolee doomu mi tamit ñun ñëpp ñoo fowandoo. Ñun def lu dul tamit jaale ko bu baax a baax, di ko jaale seen waa famille yëpp, di ko sigal ndigaal, di ñaanal maire bi fu mu tëdd yàlla na ko gënal fu mu jugee, di ko ñaanal bu baax a baax.
Lan nga ma mën a wax si maire bi, si ay qualité am, rawatina taxawaay bi nga xamante ne amoon na ko si yéen xale yi?
Waaw, maire bi ku baax la, boo déggee tey jii luñ ko fi seedal, seedal nañ ko lu rafet. Waaw, ñun moom xamee wuñ ko lu sudul lu dul baax, uuf njabootam. Waaw, ndax maire bi lu ma lay wax nii maag yàlla da ko xam.
Ndeysaan.
Billaay sama waay, sama lépp la, mu jàppee ma comme doomam moo jur. Waaw, tey jii mënuñu def tamit lu dul lii, bu xewee dañuy ñëw assister, teewal ko bu baax a baax. Waaw, te tamit Père Ndaw tamit fu ñu féete dafa bëri, sunu président écurie sunu lépp la.
Ku mel ni Père Ndaw nga am ko si écurie.
Waaw, ku mel ni Père Ndaw ñu am ko sunu écurie, duñ def lu dul sant si yàlla, ndax Tamit yitteem yëpp lay bàyyi di ñu ñëwal chaque jour entraînement. Di ñu ñëwal chaque jour laa la wax, chaque jour ku si am combat xeebulu la sa combat. Waaw, wax dëgg Yàlla bu amee lu tegu si kawam tamit mënuñu def lu dul ñëw soutenir ko, taxawu ko. Ndax boo xoolee durant combat bi yëpp tamit daf ñu see taxaw, jàppale ñu si.
Ñu dégg ni bi mu leen di gëm, ñu bëri gëmuñu leen woon, ñu bëri jàpp ñu woon sax ginnaaw raay dina am champion tey ñu mel. Mu ànd ak gëm-gëmam, ànd ak courage am, ba tey suñu borom tey commencé fi génne ay champion, rawatina xale bi nga xamante ni mu feeñee ak léegi yàgg na yàggul, ba tey nga am coow li nga xamante ni làmb da lay bàyyi xel. Ku mel noonu tey boo ko doon delloo njukkal si micro, àddina ñoo lay tiim, àddina ñoo lay déglu, lan ko koy wax?
Waaw, Père Ndaw moom dañ koy ñaanal rek, Yàlla moom fay, Yàlla na ko Yàlla fay. Ñun moom yéene nañ ko lu ne. Yéene nañ ko tamit bépp kase bu baax bu ñuy am si làmb. Yéene nañ ko bokk ak moom parce que moom moo ñu wan loolu. Yàgg yëkkati ay dërëmam ak ñaar dërëmam di ko def si ñun. Mënuñu lu dul tey tamit bu ñu Yàlla jàppalee, ñun tamit ñu mun ko taxaw si lépp ak njabootam.
Macha Allah, démb ñu ngi lay félicité parce que mënu ma la woon ñëw félicité te jaale wu ma ba pare.
Merci.
Yaakaar naa nga livré combat bu am solo su diggante Modou Anta. Bataille psychologique bi nag bëre woon, guerre des mots bëre woon aussi seen diggante yéen ñaar. Maa la gën a doon bandi, dama lay agressé. Avant loolu combat bi ñu avorté, ñu ngi dégg ni Prince bu bëre woon neen la 4 avril, du bëre combat moom Modou Anta la 4 mai. Li ñu mel lan moo waral nga wax ko bataille psychologique la woon, pare woon pour bëre la 4 mai wala lan la woon?
Waaw, man moom ba léegi combat yi nu mu yàqoo yëpp kenn déggu si ma def si sortie. Ma def si sortie di wax lu jëm si combat bi ak yooyu. Waaw, ndax tey jii combat yi ba mu amul, defe naa déggante naa ak président CNG Malick Ngom. Mu xamal ma ni kat Modou Anta loolu noonu mu def règlement may na ko.
Ok.
Kon mënuñu def lu dul tënku si loolu. Kon dina waat nekk suñuy entraînement. Waaw, làmb ñi nag gis nga durant buñ ko jàppee ba tey guddoon na torop. Polémique yi bëri, wax yi bëri. Mu nekk làmb boo xam ne tamit làmb mu métti la woon. Ndax tamit dañ nañ si ay coono yu métti. Mais daal alhamdulilah ba sunu borom defal nañu ndam. Dañ koy sant Yàlla bu baax a baax.
Préparé Modou Anta yomboon na.
Préparé Modou Anta yombul ndax mbër mu mag la, moo ñu jiitu si làmb. Gën ñu xam làmb. Waaw, ñun tamit ñu nekk ay xale ndaw di ànd ak ay xale. Teewul tamit am na mag yi nekk sunu ginnaaw yoo xam ne ñu ngi ñuy dooleel. Mais préparation moom métti woon na, yàggoon na, xaalis bu bëree bëri génn na si. Waaw, loo xam ne sax fay ñu la ko tey jii dem nga ko si combat bi ak si domaine yu mu mënti doon.
Pour egg si kaw.
Waaw, pour egg si kaw ndax gars yi comme ni nga ko doon waxee dama war a passé sama bac ak yooyu.
Dëgg la.
Waaw, moo tax amaana tamit lépp luñ si am tamit dañ ko siy def pour am ndam. Pour bégal tamit suñu supporters yi ak waa Pikine. Rawatina tamit ginnaaw raay bii nii. Nga xam ne combat bi nga ko jaayee ba tey kenn amul jàmm, ñëpp a ngi xaar bis bi.
Round d'observation bi yàggoon na, ngeen daw jàppante si biir loolu ngeen weccunte ay coups. Ñu bëri ni Prince bien vrai que daan na, mais dafa mel ni jël na coup laataa muy daan Modou Anta. Yan éclaircissement ngay def si loolu parce que ñu bëri ni kaaw nga moment boobu da nga kaaw.
Waaw, làmb la comme tey jii nuñ koy waxee rek, maanaam round d'observation bëri woon na, ñu taxaw dégloonte lu yàgg. Mais chaque jour comme lu may wax rek, damaa gëm ne man maay xale. Man maa war a dox si kawam pour buntu mun a am. Yaa ngi dégg, ñu jàppante dóorante, dóor na ne nañ ay coup, dóor na ma, dóor naa ko. Mais kaaw ma. Yàlla rek a ma tiim, kaaw ma.
Kaaw. Ok.
Waaw, rotation laa bëggoon def jekki-jekkal pour mun ko jekk, pour mun a génnee sama loxo. Waaw, mais sama tànk bi jeu boobu mu def, am na ñu bëri ñu yaakaar ne kaaw la, mais kaaw ma ndax maa ngi foofu. Ndax ku kaaw tamit am na yenn action yoo xam ne doo ko mën a def. Waaw, boo kaaw.
Bi ngeen jàppante loo yëg si moom?
Entraîné na, am na doole. Waaw, ndax boo xoolee moo daan da ndaama la. Boo entraîné fët fët mooy loolu, day am lu mu bëgg. Waaw, ñun tamit ñu ne ay xale ndaw gëm lu ne si ñun. Gëm suñu entraînement, ànd seeg tamit suñu ay écrit bàyyi si xel. Waaw, moo tax tey jii moo ñu may loolu daal.
Lan nga koy wax parce que tamit champion la, moom moo la nangu woon jël si grand yi, parce que bëri woon na grand yi nga xamante ni doon nañu jox seen combat ñuy rejeté avance bi ñu mel, tey Modou Anta jël li ñu mel, lan nga koy wax tey?
Waaw, Modou Anta mënuñu def lu dul jaajëfal ko, di ko wax ne champion la, ndaanaan la. Champion la, ndaanaan la, ndax tey jii Modou Anta ba muy bëre ñun xalaatuñu ni sax dañuy tax ngemb.
Lay dëgg la.
Waaw, yaa ngi dégg. Mu nekk champion boo xam ne tamit foo ko natt weesu na ko. Ñëpp nangul ko njàmbaaram.
Dëgg la.
Tey jii ba mu ko jëlee début bi tamit ñëpp jàppoon nañ ni tamit benn yoon lañ may utal ak yooyu. Mais ba Modou Anta ñëwaatee changement am. Ñu jëlaat favori bi yëpp jox ko. Mais teewul ma gëm lu ne si man tamit. Gëm luy taw sama ginnaaw. Waaw, sant naa Yàlla daal bu baax a baax. Waaw, Yàlla moo may ndam, sant naa aussi di jaajëfalaat tamit ñi nga xam ne ñoo jot a sonn si combat bi, jàpp si, def si seen lépp. Maa leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Fan la Prince jëm? Coow li bëri na bi nga daanee laaj nga Lac de Guiers 2, bi nga daanee gis nañu sax ñu collé sa photo ak Modou Xarañ Lo, bi nga daanee gis nañu ñu collé sa photo yaa ki nga xamante ni mooy Mor Kankang. Fan la Prince jëm? Mën naa naar yee ngoog, fan nga jëm?
Waaw, fu Prince jëm, comme ni ko gars yi waxee rek, amaana làmb ji bañ koy waaj, gars yi ak lu làmb yëpp jàpp nañ ne tamit Prince bu génnee si Modou Anta war na mën a dugg si cour des grands. Waaw, maa ngi fi tamit pour làmb. Sama morom bu ma làmb boole lu may bëre ak moom. Mais tamit grand yi buñ ma mayee chance damay bëre ak ñoom.
Daqoo bëre kenn.
Waaw, ba ñu ma bëre kenn. Sama morom bu bëgg ñu bëre, buñ d'accord dinañ bëre. Grand bu ma nangoo may chance tamit dinaa jël chance te dinaa ko exploiter.
Di nga ko jël. Alioune Seye moo daanoon Modou Anta.
Waaw, comme lu may wax rek, maa ngi fi pour làmb daal, maa ngi fi samay staff, sama encadrement. Tey jii si lépp lu ñu waxtaan ba jiboo rek, man dama si ànd ak ñoom parce que entraînement dong lañ ma sant.
Le prince de l'arène jëlee nañ ko sànq muy Mor Kankang. Ñu laaj sa diggante yéen ñaar, mu ni dàqul pour bëre ak yow, pare na pour bëre ñëpp. Ñu laaj ko li Franc li prince di bëree arrangé na la wala arrangé wala, mu ne li prince di bëree moom gën a arrangé, parce que yaakaar naa wax jooju sax dégg nga ko, nee na moom mën na si yow dara.
Le prince de l'arène kay benn la, koo xam ne moo indaale turam, boo ko doog tur yoo xam ne dañ koy modifier ak yooyu noonu.
Ah kay mooy indi kii bi de, mooy indi couronne bi de, nee na bu ñu ko fayul xaalis bu bëri du indi couronne bi seen diggante yéen ñaar.
Couronne lan?
Mooy bi ñu ko jox bi.
Couronne bu mu yor kenn soxla wu ko.
Ah bon?
Loolu couronne lan la?
Ah.
Couronne roi des arènes moo la yor la gaa yëpp soxla, nga may wax beneen couronne.
Nee na moom mooy le prince de l'arène.
Ah non, loolu moom lamb reconnaître ko.
Boobu noonu mu yor nga teg ko fan te gars yi décoré ko si kanamu ñëpp takkal ko ko.
Waaw, man bu ma jël meilleure révélation bi, benn saison ma gagné 4 combats, ñu jox ma sama trophée meilleur lutteur.
Waaw.
Waaw, xam nga boobu gaa yëpp reconnaître nañ ko, mais boo xam ne benn promoteur moo ñëw bëgg a teg lu ko neex ak yooyu noonu, bokkul ak loo xam ne làmb moo ko reconnaître. Déggoo lu ma la wax, maa ngi fi pour làmb. Sama morom yi buñ bëggee bëre ak man, buñ daaxooree pare naa. Sama ganaay buñ ma nangoo may chance ma jël.
Mor Kankang de moom am na lu mu wane keroog diggante mag Diop do moom nee na njool yi moom.
Waaw, yow ngay insister booba tey si benn adversaire, man maa ngi fi pour làmb, nekkalu ma fi pour kenn. Yaa ngi dégg, ñoom ñooñu si boppam ñu ngay lim ñëpp ak ñu ne sa xel xam nañu si seen biir bopp ni maa leen mën. Waaw, ñoom ñu ngay wax noonu ñëpp xam nañ ne maa, ak ñu ngay waaj a wax ñëpp xam nañ ne maa leen mën.
Kan ak ñi may waaj wax man am na njool bu dëkk fee la yëmbal moom dafa am combat sax moo tax mënu ma wax si kër borom soow mi.
Waaw, mbër yëpp dañoo am combat, daanaka mbër yëpp am nañ combat. Man tey jii bu ma sañoon balaa maa tëdd jotaat avance.
Waaw tabaski bi ñëw.
Yaa ngi dégg, noonu la demee daal, maa ngi fi daal pour làmb.
Talfa aussi maa ngi ko siy dégg Talfa.
Waaw nag sëriñ, xam nga làmb, xam nga làmb yi ni muy doxee bu baax.
Gars yi wax de.
Waaw, am na làmb yoo xam ne boo ko waxee ñëpp dinañ xam ne lii kat du làmb ak yooyu noonu. Yaa ngi dégg, Talfa mbër la, champion la. Mais tamit man maa ngi sama yoonu làmb. Instant bii nii man maa ngi xool feneen, mais du ma fi tourné naan damay xool ay Talfa ak yooyu noonu.
Lamb nag bëri woon na biir yi soit disant marabout yi am na ñu doon génn di waat di giñ dañ lay daan, mais gis naa si benn nit ki nga xamante ne moom dafa ni woon moom lu mën a am moom yaay daan.
Waaw, benn nit boobu wax na ko.
Diagne efficace.
Na la tuddati?
Diagne efficace.
Diagne efficace.
Waaw.
Waaw, maa ngi koy nuyuwaale. Moom wax na lu rafet, wax lu mu gis ci combat bi. Ñeneen ñi tamit lu ñu gis rek lañ wax. Mais man ay réseaux sociaux yi nii di ko xool sax mooy loolu.
Doo géem yooyu.
Taluma ko. Man sama portable bu ma ko yoree bu weesuwul appel WhatsApp, sama jeu laay sëgg. Du ma fi nekk di basé wu sa ay waxu maara ak yooyu noonu. Waaw, man chaque jour comme lu ma yore sama gëm-gëm laay jël jiital ko indi ko. Waaw, loolu laa jël, loolu laa gëm, loolu laa indi. Ak lu ma gars yi tamit di jàppale.
Lii may roi des arènes, lii may ampleur de l'arène, est-ce que tey Prince tey mi ngi si tànk yooyu pour doon benn Balla Gaye 2 wala benn Modou Lo?
Ba raw leen sax, ba raw leen. Waaw, tey comme lu ñu wax rek, Modou Lo ak Balla Gaye moom mënoo leen génne ci làmb, ndax boo waxee tey ñëpp ñaan nañ Yàlla mel ni ñoom. Waaw, mais bëgg naa leen fekk foofu ba raw leen, def loo xam ne ñoom defuñu ko.
Macha Allah,
Waaw, loolu laa bëgg di wax gars yi comme nu may wax chaque jour rek, na si ñëw ñëpp jàpp, na si ñëpp ñëw jàpp rek.
macha Allah.
Di sandaat gars yi bu baax a baax, ku si mel ne sunu waa écurie yi sonn nañ si bu baax a baax sama combat bi. Di nuyu booy moo booy yi nga xam ne ay mbër lañ, dañuy dem ba dañuy fàtte sax seen bopp ndax man. Di nuyu tamit wuri bu baax ak mafia talib bees bi. Wax dëgg Yàlla gars yi sonn nañ si daal sëriñ ku lim rek juum, mais gars yi yëpp a ma taxawu.
Macha Allah, macha Allah.
Rawatina tamit mafia indien yi nga xam ne chaque jour ñoo doon fanaan foofu boobu ba tey ñuy fanaan gaan.
Indien yi ay indien yi. Macha Allah,
Lii rek nii rek la mënoon demee, lii rek laa mënoon indil victoire.
macha Allah.
Waaw, sant nañ si Yàlla bu baax a baax. Di leen wax ngeen gën a taxaw rek, jàppale seen mbër.
Macha Allah. Jaajëf jaajëf frère.
Léppay baax. Jaamu si yoon.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industrial Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman Dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay Poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.